Ñu ñëw ak yéen ci suñ dërsu bu fukkeel, muy leçon numéro 10 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Al Jawharu Nafis fi aqdi nasri laxdari rais. Muy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ciy jàngale li war ci mukallaf ak ni mu war a defee ay defaree jikkoom, raxas jikko yu bon yi. Lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla jàngale na ko ci. Ber na ab bunt ci lu jëm ci ku feebar ni muy jullee, ak bunt boo xam ne nii bu faram fàcce la, bu mu détaillé lool ci lu jëm loo yàq ci julli noo koy defare. Liggéey bi nag li ñu ci xiir mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yaatale am njàngaleem, ni mu yeesalaate diine ci ndigalul yonante bi, ñetti xaaji diine yépp mu yeesal ko, muy wàllu gëm Yàlla ak la ca aju lépp, wàllu lislaam muy jaamu Yàlla ak la ca aju lépp, ak jëflante yi dox suñ diggante ak suñ moroom jaam, lu mel ne takkub sëy, bokk liggéey, jaay, jënd ak yooyu yépp, ak li jëm ci wàllu tasawuf, ni ñuy raxase ab xol ba yor jikko ju baax ba sab xol fees dell ak leer, ak laneen la nga xam ne dolli na ko ci muy jagley boppam. Incha Allah lépp danañ ci ñëw. Kon tey mooy suñ fukkeelu leçon di darsu numéro 10. Ba tey ñi ngi ci woon ci war ci mukallaf. Mu ne wa xifduhul jawaarixal batnu lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan saabixuhal uznaani man laha raa anil maasi xaada xasdan ajmaa. Wa xifduhu, wa bokk na ci li war mukallaf, xifduhu ak wattoom, aljawaarixa cër ya, albatnu biir ba, lisaan làmmiñ, farjun pëy, wa rijlaani ak ñaari tànk, wa aynaani ak ñaari bët, yadaani ñaari loxo, saabihuha aji juróom ñaareelam, al usnaani mooy ñaari nopp ya. Man laxaa ku sàmm laxaa ñeel leen anil maasi walif mooy Yàlla ya, xaada mu làq xasdan ak jub ajmaha mboole seen. Bokk na ci li war mu kàllaf juróom-ñaari cëram yii ko suñ boroom dénk, mu war leen a sàmm, nga xam ne bu ëllëgee lum ci def lu ne ñoom danañ yor ay làmmiñ nettali ko. Moo tax Alxuraan naan xaalu antaxana Allaahu lazi antaxa kulla shay'in. Waaye yéen lu leen waxloo? Ñu ne Yàlla mi waxloo lépp tey moo ñu waxloo. Kon ab cër loo ci def bu ko nit gisu tamit bu yemul xëyamee dañ ko yor mu ne fàng ñëpp dégg ko. Kon juróom-ñaari cër yi ba ca njëkk mooy biir. Biir nga sàmm ko ba doo ci def lu araam, ba doo ci def lu lënt. Làmmiñ muy ñaareelu cër bi, nga fexe bu ci tudd lu bon, bu ci xasub jaam, bu ci saaga kenn, nga ciy wax lu baax ak yiw ak luy jëriñ nit ñi. Am na yeneen téere sax yum koy gën a leerale ci wàllu cër yi. Ñetteelu cër bi mooy am pëy, ñu tubaab naan sexe, moo xam góor la wala jigéen. Bu dee góor mooy fi mu tuure ndox, bu dee jigéen te mooy fi mu tuure ndox. Pëy moomu nag nga sàmm ko ba doo ci seq ak ku la daganut ak lépp lu ko nuru. Ñeenteelu cër bi mooy ñaari tànk. Ñaari tànk na nga fexe ba bu ci dox jëm ci lu araam. Booy dox na dem jëm ca jàkka ja, jëm ca liggéeyukaay ba, ngir defarab diggante ak yu ni demee. Juróomeelu cër bi mooy ñaari bët. Na nga fexe ba ñaari bët yi bu ci xool lu araam, na nga ci xool lu dagan, di ci xool kiimaani Yàlla yi, di ci waaru, di ci xool lépp loo xam ne mën naa amal njariñ nit ñi wala mu amal la njariñ ci sa diine wala sa àdduna. Juróom benneelu cër bi mooy ñaari loxo. Na nga fexe bu ci Lor ab jullit, bu ci jot lu ko lu araam, bu ci bind lu araam. Juróom-ñaari cër yi mooy al uznaani, ñaari nopp. Ñaari nopp na nga fexe ba bu ci diglu lu araam. Na nga fexe lépp li nga ciy diglu mu lay jariñ ci diine, lu lay jariñ ci àdduna. Moo tax Sëñ Tuubaa ne juróom-ñaari cër yii muy biir, làmmiñ, pëy, ñaari tànk, ñaari bët, ñaari loxo, ñaari nopp, ku leen sàmm ba mooy Yàlla yii defoo ko ci, li nga bëgg lépp danga ko am, te yaay ki nga xam ne yaay ki jub. Lu tax mu wax la lii? Mu ne is kullu udwin saaxi minha qaabalat baaban min an niiraani fi ma xat sabat. Is ngir kullu udwin bépp cër, saaxi yow sama àndandoo, minha ci juróom-ñaari cër yooyu ma la waxoon, xaabalat jàkkaarloo naag baaban ab buntu min an niiraani ca sawara ya, fi ma ca la nga xam ne xat sabat sax na. Ndax cër buñ la wax am na bunt bum jàkkaarlool ci juróom-ñaari buntu sawara yi. Moo tax nga sàmm ko. Wa kullu man xafidaha laa yadxulu baaban min al bibaani fi ma yunxalu. Wa kullu man te képp koo xam ne xafidaha wattu na leen ñoom juróom-ñaari cër yooyu, laa yadxulu du tàbbi baaban ab buntu minal bibaani ca buntu ya, fi ma ca la nga xam ne yunxalu def na ko toxal. Cër boo ci wattu ba moyoo ci Yàlla, buntu ba mu jàkkaarloo doo ci dugg bu ëllëgee. Wa kullu udwin xat asayta abada biha biha tadxulu baabaha gada. Wa kullu udwin te bépp cër, xat asayta mooy nga abada faw, biha ci moom, tadxul da nga tàbbi biha ci seen sabab baabaha buntam gadan ëllëg. Bépp cër nag boo xam ne mooy nga ci te tuuboo ko ba faatu, buntu ba mu jàkkaarloo ca sawra danga ko dana dugg. Bokk na ci li war ci makallaf ba tamit, wa an yuhibba lil ilahi dil anaam shaxsan wa yubghida lahu laa lil xutaam. Wa an yuhibba ak mu bëgg lil ilaahi ngir jëmmi buur bi, zil anaam kii borom mbindéef fi, shaxsan jëmm, wa yubghida te mu bañ lahu ñeel ko laa déet lil xutaam ngir poñetum àdduna. Koy bëgg nga bëgg ko te Yàlla tax, koy bañ nga bañ ko te Yàlla tax. Loolu nu mu la koy gën a leerale? Mu ne wa ahbibil mumina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani. Wa ahbib te na nga bëgg al mumina aji gëm ja, lil imaani ngir gëm ga, wal tubxil te na nga bañ al kaafir yéefar ba, lil kufraani ngir wedd ga. Ki nga xam ne dafa gëm Yàlla, gëm Yàlla mi ngi ci xolam, kooku bëgg ko ngir gëm Yàlla gi ak nu mën a mel. Ki nga xam ne ab yéefar la, weddi suñ boroom, bañ ko ngir weddi gim weddi ak nu mën a mel. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ci muxaddamaatul amdaax ne xilaa u zawil ishraaki lii xaare kullama rajawtu wa inni zo shukurin xalal farqi. Bañ gi ma bañ ñi bokkaaleeg Yàlla moo ma may indi lépp li ma yaakaar, te maa ngi sant Yàlla ci tàqale gi ma tàqaleeg ñoom. Ab yéefar moom da nga koo war a bañ ba mu xam ne bañ nga ko ngir jëm Yàlla, waaye nag teewut mën ngaa jëflanteeg moom. Loolu dana gën a leer. Mu ne walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali zil kifaaya. Walaw ataa te doonte dikk ne ilayka jëm ci yow bil jinaaya ci tooñ ga, zaaka kookee muy aji gëm ja, wa za ak kii yéefar yi bil maali ci alal ba, alal ja zil kifaaya jadi boroomuk doy. Jullit bi nanga ko bëgg ngir gëm gi, doonte dalaa tooñ. Tooñ ga moom lee la, waaye gëm gi lii la. Kon tooñ ga muñe ko gëm gi. Yéefar bii tamit doonte dafa bari alal lool, jox la alal ju du jeex, moom la xam ne bañ nga ko ngir weddi gi. Kon loolu lu mat a tàqante la. Kon yi mooy yi nga xam ne warees na koo sàmm ci yi war ci mukallaf.